Ku ne xam ne ne Yàlla daa bind te yemalewul, am na ñu matal, am ñu matlewul, waaye ba mottali amee ba léegi kenn sonnatul. Buur kattan di produit 100% naturel, sans effet secondaire. Ñu defare ko li nga xamante ni moo di petit cola, bisaab ak jinjeer. Ñoo ngi jàppale leen ci seen wàllu kattan ak seen wàllu wërgu yaram. Bu nekk jar na fi nguur ak keng ba ci kikirikiij, waaye bii mooy seen buur di buur kattan. Ballonnement moo ci mën, constipation, faiblesse sexuelle, diabète, sinusite, éjaculation précoce, di joxe appétit sexuel. Teg ci itam day raxas sa biir ba mu set wecc. Wooteel gaaw ci 77 413 59 24, 77 413 59 24. Xar yëpp xar lañ, waaye laadum da ciy gën, te bu ñu nee góor ngóoraa tax.
If you want love, I'll give you anytime you want me to. Frances mooy suma tur. But nit ñaa ngi ma gën a xamee si Cess Ngom. Ma pa daf daan mun a indi coon fii mu place yi, ma am chance yi mit ko. Ndeysaan, man nag dama ko daan ñaan benn affaire rek, ne ko na ma woy. Maa ngi nekk lu ndaw, waaye dama ko daan ñaan ne ko kañ nga maa woy, ke mu digoon ma ko nag, waaye Yàlla dogalu ko. Waxa Duudu ah. La lu waaye di def te mu ngi nëbbu feeñut, lu gën a bon moom lim def. Waaw, soo àddina la rek. Yaa ngi maa dugal de, yaa ngi maa dugal ci teena. Waaw, artiste la.
Da nga ko donn wala lan?
Waaw, dama ko doona. Man Laye Ngom mooy suma pa, Laye Ngom di mag ci Moussa Ngom. So bon, man bu ma wuyu daf ma war, bu ma wuyut it mooy loolu.
Lan nga ñu mun a wax si Moussa Ngom?
Moussa Ngom, ah, muy Gambia di Sénégal yëpp, yaakaar naa xamoon nañ dara ci moom muy fayda. Leneen liñ xam ci moom muy gëm li moo def te bugga ko, muy music. Li ma gënoon a bàyyi xel ci moom nag mooy ñaari dëkk yi muy jaabante, muy Sénégal ak Gambia, bugg a bennoo boobu am. Moussa Ngom di nga ko xool sax di xalaat lan la Gambien la am Sénégal, doo xam sénégalais. Bon waaw, ci gàttal daal def na lu bari lu nit wala fésal, waaye yaakaar naa àddina gis nañ loolu ba pare, waaw.
Mais comme que yow waykat nga, ku su nekk dafa am si ku muy roy. Yow soo doon roy si Moussa Ngom, lan nga doon mun a roy si moom?
Bari na. Bu ñu waxee si Moussa tuuti sax dañoo laal suma pa. Dégg naa ñu bari daan wax ne moom suma pa ko gën a dugal ci musique sax. Kon boo ne Moussa Ngom da ngaa ne Laye Ngom. So su ma roy ci Laye laay njëkk a roy, doog a gëstu Moussa roy ci moom. Ba tey rek ñu dellu si fayda gi. Fayda la la nit ñi xamee, gëm li ñoo def, jàppa ci di ko def ba nit ñi ràññee leen ci tey, waaw.
Ok, yow artiste musicien nga. Musique bi naka la demee fii si Gambie?
Waaw, music bi is fine. I mean, soo ko compare ci at yi passé, di nga gis difference bu bari, because ni mu doon demee fan yooyu ak ni moo demee tey dafa ute. Tey macha Allah, artiste Gambien da ngaa oote feesal stadium, ah, stade bi fees step, mu am ñuy xëccoo sax pour dugg ba tey. Bon, loolu doy na sant Yàlla. Démb ak tey du benn moom, wax dëgg Yàlla. Tey moom ñu ngi cee sant Yàlla bu baax a baax a baax, waaw.
Boo nekk artiste, nekk jigéen, est-ce que yomb na si art bi nga xamante ne moom ngay yëngu?
Ah déedéet, loolu moom xam naa yow mi ma koo laaj ni sax xam nga ne yombut, waaye ah muy noonu, yombut dara dara dara. Bari na ay problème yooyu jokkuwanteel, jénguwanteel, xaw ma xayam. Waaw, yombut, yombut dara, surtout nga nekk artiste di sëy, am ci njaboot, war a daw di dugg ay place, di xalaat njaboot gi noo leen a def. Waaw, bari na daal ay problems, but ñu see sant Yàlla. Man dama ne music natu la rek, natu la. Artiste bi moom natu bu la Yàlla teg la rek, waaw.
Bon, artiste bi moom nattu la bu la Yàlla teg. Léegi yow, ban jafe-jafe, ban gàllankoor en tant que jigéen ak art bi moom nga mën a am, en fait moom nga am te mënoo ko fàtte?
Waaw, mooy li ma wax rek, man maa ngi doon sëy, am naa ci ay doom. Léegi-léegi nga war a génn dem jouer place, war a dem play fee na sa doom gëstu ne moom i da ngaa dem tey, kañ ngaa ñëw? Man nag loolu dafa am lu moo def ci man. But ah, mooy li ma wax rek, nattu la bu ñu Yàlla dénka, soo dañ koo jéngu rek, waaw.
Musique Gambie bi, fu mu toll, mi ngi avancé wala?
Non, dégg loolu li ma wax sànq, da ngaa oote mu fees teb, nit ñi di xëccoo di xeex, mu jaral leen lu garaaw sax.
Waaw, so tey moom ñu ngi see sant Yàlla lu bëree bëri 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 bëri, macha Allah.
Am nga si ouverture musique bi?
Ouverture mooy lan?
Maanaam ndegam jéggi nga Gambie di wayax ñeneen.
Waaw, pour wax dëgg nag moom, bi maa door door moom pour nekk musicien, dañ ci nekkoon rek di ko def ngir daf ñu neex. Suma papa daf maa xool ne ma: "Xam nga lan la, doo wéy de, wéy naa waaye yow doo wéy, da ngaa jàng." Xam nga, su sawaruma ci woon pour wax dëgg. Fan yii rek, at yi passé rek laa gis ne jug naa. Last year maa ngi ci 10 ak 12 ans te génnewu ma woon album, maa ngi doog a génne at bii passé. So serious ma si woon daal, waaye fi mu ne nii moom, comme artiste moom, moomuloo sa boppa, da ngaa toog rek gis sa boppa ñu teg la fa, foog nga ànd ak loolu di dem. So xalaatuma ko woon, waaye maa ngi fa fi mu nekk.
Musique dafa am lu ñu ko booleel wala ndegam da ngay liggéey?
Waaw, léegi-léegi ñu làmbatu ay business fi leeg fii, nga laal bii du dox, nga ne xaaral ma daw ci fële, làmbatu fële tam, ñëwaat laalaat fële, noonu la rek. Raba raba moom fi lañ ko fekk, waaw.
D'accord, léegi moom si ubbeeku bi, ban artiste nga mës a defal duo?
Bari na ay artistes yu ma defal, ku ci mel ni fii soo ne fii Gambia, Singate woy nañ, Nova woy nañ. Boo ne outside Gambia, Wally Seck woy naa. Wally bu yàggut, maa ko ciy gërëm bu baax, ko oyof baax, macha Allah. Waaw, loolu last year la woon.
Wally, papam dafa génn àdduna. Ñëpp xam nañ ko. Ba nga yégee nouvelle bi, lan la la def?
Waaw, am na lu mu def ci man because Thione, maa ngi fàttali ko moom bu ñëwaan, Yàlla dafa def moo suma pa nekk xarit ñoom it jëflante lu bari. Suma pa daf daan mun a indi Thione fii mu place yi, ma am chance yi mit ko, ndeysaan. Man nag dama ko daan ñaan benn affaire rek, ne ko na ma wëy. Maa ngi nekk lu ndaw, waaye dama ko daan ñaan ne ko kañ nga maa wëy, ke mu digoon ma ko nag, waaye Yàlla dogalu ko. Muy papa ci Wally. Waaw, maa koo jaale, oo naa ko, aw ma ko, maa ngi waaj dem Dakar jaale ji, but maa koo jaale nii rek, waaw.
Boo wax léegi yow wax Wally Seck, diggante ngeen?
Déedéet nag, Wally moom dafa bari, moom dafa busy, amu jot. Yaakaar naa ñëpp xam nañ loolu, ndeysaan. Waaye nag du tere léegi-léegi lu mel ni dëj bi naa ko oo, duma ko am by message, soxna ak ñooñu. Waaw, maa ngi, waaw, mu ngi noonu daal, waaw.
Bon, léegi yow Wally Seck def ngeen duo. Si ban way la woon exactement?
Waaw, title bi Jege Sima la tudda, Jege Sima.
Jege Sima.
Waaw.
Ok, est-ce que mën nga ñu si wax refrain bi, loo si doon wax wala lan?
Waaw, Jege Sima love song la.
Nga defal ñu si acapella.
Ok, Jege Sima love song la. Love mooy love rek. Ah, mooy daal jege si ma, jege si ma fa, yaakaar naa wax na yëpp moom. Mooy kaay jege si ma rek, mooy loolu moom, waaw. Ah, yeah. Oh, ok, acapella, yeah.
Acapella bi.
Okay. If you want love, I'll give you anytime you want me to.
Ok, ku wax artiste, wax tamit promotion, te promotion lu si ëpp si internet bi la ko gars yi di amee, si réseaux sociaux yi. Naka nga gisee réseaux sociaux yi fu ñu toll nii sa àdduna bi?
Bi Jege si ma di génna, unfortunately dafa fekk Covid ñëw, corona moom dafa génn, ñu teg ci ay weer rek corona ñëw rek def ñu lu raw. Waaw, so pour wax dëgg aw ma woon time pour promote ni ma war a promote. Fa ñëw rek rey yëpp, corona ñëw rek rey lépp, waaw. Waaye comme yaakaar am na fi nekk, yëf yaa ngi wàññeeku, promotion dina am after, dinaa liggéey ci yeneen affaire ba pare promote ko, jëlaale chance bi promote ale Jege si ma.
Bon, réseaux sociaux yi ñu si bëri dañ koy utiliser pour liggéey.
Waaye yow seetal Yàlla, wax ma luy réseau whatever, loolu li nga wax noonu.
Internet bi.
Oh, internet.
Ñu si bëri dañ koy utiliser pour liggéey. Mais am na it ñu bëri lu bon lañ si gën a jublu.
Waa, affaire bu doy waar, affaire bu doy waar, parce que li ci nit war a mun a jàngee wala li ci mun a nit war a mun a def mu yeete bari na. But unfortunately, unfortunately, I repeat, li nit di jël internet bi di ci gaañ moromam moo ëppa li moo jël di ci njëriñoo. Si tey jamono biñ nekk nii, mu nekk lu doy waar. Waaw, mu nekk lu doy waar, waaw.
Léegi yow su nekkoon am nga leen loo xamante ne ngay wax nit ñoo xamante ne dañ koy def, comme le cas de Adamo, nekk na actualité fële fële ne la Sénégal. Yow su nekkoon da nga doon am li nga koy digal wala boog li nga koy wax, lan lay doon?
Yaa ngi maa dugal de, yow yaa ngi maa dugal ci teena. Yow ay waxi Adamo nga maa indi.
Well, ok, wow, ok, comedian la, right? Comedian la, looluy liggéeyam. Adamo, ok, man bi ma ko njëkk a seetaan, pour wax la digga, man lu ma relloo yombut, waaye moom dama ko seetaan ree. Kon Yàlla am na lu mu ko dénka. Waaye ma delluwaat si li ma dooree, mooy war nañu war a mun a def lu bari lu rafet, mu bañ a ñaaw. Man na pour man xëy na aay na aayut, gis naa ci li ci aay tuuti, gis naa ci itam lu aayut ne xëy na daf ko def rek pour relloo nit ñi. Moom si loolu la jublu. Moo xam nag nit ku nekk ak li si sa xel, but su ma sañoon muy rafet rek.
Am na artiste bu mag boo xamante ne moom dafa génnoon ay mbiram te yaakaar naa war nga xam, muy Duudu.
Ok.
Moom su nekkoon da nga koy dëfal, su nekkoon da nga koy waxtaan ak moom, lan ngay wax ak moom?
Su ma wax a Duudu, di ko eeda rek, lii du eeda sax, di ko xamal rek ne artiste la. Artiste moom ak métit a ànda. Artiste bi da nga war a mun a góom ne yow war ngaa mun a dunda métit bu nekk ci àddina. Ñun mooy natu rek, li ma wax rek, natu weeti rek, lii natu la, siiw rek natu la. Xam nga, waaw, fii ba ñoo génn àddina, nit ñi dañoo amee di wax ci ñun, di def si ñun. So loolu lu artiste bi wala njëkk a mun a understand before mu dugg sax si aar la. Waaw, xam li moo fekki, because moomatuloo sa boppa. Waaw, fii àddina la nag, lu fi xewut amut. Fii ku nekk am na jaar-jaaram, ku nekk am na démba. Waaw, na fàtte rek def li moo def. Am na lu waay di def te mu ngi nëbbu, feeñut. Lu gën a bon moom lim def. Waaw, so àddina la rek. Waaw, life goes on, yeah.
Lan mooy sa kàddu bu mujj si interview bi?
Waaw, di gërëm ñëpp, fans yi first, doore fans yi. I love you guys so much. Waaw, Gambia, Sénégal, gën a bennoo rek. Waaw, lu am solo ngi noonu, waaw.
Jërëjëf.
Thank you.
Ku ne xam ne ne Yàlla daa bind te yemalewul, am na ñu matal, am ñu matlewul, waaye ba mottali amee ba léegi kenn sonnatul. Buur kattan di produit 100% naturel, sans effet secondaire. Ñu defare ko li nga xamante ni moo di petit cola, bisaab ak jinjeer. Ñoo ngi jàppale leen ci seen wàllu kattan ak seen wàllu wërgu yaram. Bu nekk jar na fi nguur ak keng ba ci kikirikiij, waaye bii mooy seen buur di buur kattan. Ballonnement moo ci mën, constipation, faiblesse sexuelle, diabète, sinusite, éjaculation précoce, di joxe appétit sexuel. Teg ci itam day raxas sa biir ba mu set wecc. Wooteel gaaw ci 77 413 59 24, 77 413 59 24. Xar yëpp xar lañ, waaye laadum da ciy gën, te buñ nee góor ngóoraa tax.